Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ak imaamul akbar, imaam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé. Am na xibaar bu mu bugg a jottali mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk yi. Salaamaaleykum.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi altahirin altayibin, saxaabatihi alhaadina almuhtadin, wa ala taabiin wa taabiihim bi ixsaanin ila yawmi ddin. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci waa këram ak saxaabaam yi, maa ngi nuyu kilifa yi nuyoo bu kawe, kilifa yi, muqaddam yi, taaliba yi ak soppe yi, ku ci nekk ci sa tur ak sa jëmi bopp. Di leen xamal ne xew-xew ziyaara bi nga xam ne bindoon nañ leen ci ay lettre, wala ñaari ziyaara yi, ziyaara dugub bi ak ziyaara bu mag bi. Ziyaara bu mag bi ñu ngi ko jàpp ci 19 ci weeru janvier, 19. Ñaari ziyaara yi yëpp nag ñu ngi wax ak muqaddam yi ak kilifa yi yëpp, ñu xertal ci taalibe yi, wax ak ñoom, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Ku nekk rek na ci góorgóorlu def ci loo xam ne mësu koo def ci benn ziyaara, rawatina ziyaara bi passé. Bu kenn wax ne defoon naa daaw, ndax li nga defoon daaw bëgg nga ren lu ko ëpp, te bëgg nga ñu defaatal la ko, te bëgg nga mu ëpp bi yoon buy ñëw. Te nit li nga soxla rek loolu nga war a leble, rawatina ci pays baay, loo ko lebal rek loolu ngay am. Ziyaara si nag maanaam mooy yow jóg nga ak sa bagage ne da ngaa dem ziyaara ji baay, te moom boo ko ziyaara rek mën nañ laa jàngal bayti bi: ziyaaratu arbaabi tuqaa marhamun yabri wa miftaaxun li abwaabil hidayati wal yusri. Mu ne ziyaara nit ñi ragal Yàlla, bu leen ziyaara jee, mu ne mu ngi mel ni pommade boo amee boo xam ne, wala boo am boo xam ne da nga dafa fekk nga am métit boo xam ne ku ci diw pommade bi rek mu daal di wér. Dafa mel ni itam caabi lañ la jox boo xam ne dana la ubbil bunti njub yëpp ak bunti yombalal la sa àddina lépp. Bu taxutoon ak dara sax lu may bayt boobu rek, kon ziyaara ji war na, ndax ku nekk soxla nga ñaar yooyu. Te alal mazuri an yukrima zaira, ki ziyaara si itam bu amee lum teralee ki ko ziyaara si, dana ko teral. Te xam ngeen yéen ki ngeen jëm ndax am na ko wala mën na ko, wala nit ñi jaral nañ ko ko wala jaraluñ ko ko. Doomu aadama yi jaral nañ ko lu nekk, te lépp lu ko nit jox wala nga lebal ko ko, da nga fayeeku lu ëpp loolu. Kon nag ñu leen di laaye biir ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax ci bu dugub bi. Bu jeexee itam na ñëpp waajal bi nga xam ne mooy bu mag bi ci 19 ci janvier. Ñëpp nañ ko waajal ci xol ak ci jëf, te pare parel ko. Ku nekk rek na nga pare def ci loo xam ne defoo ko woon ci ziyaare bi wéy. Bu ko defee Yàlla bu la fayee da nga wax ne lii yëpp defuma ko woon. Waaye ku ci gàttañlu naan bu déwénee wala defoon naa daaw, da nga koy rëccu rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci rëccu. Waaw, képp koo xam ne daal yaa ngi oote ne bàyyi sa sëriñ la, na nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Loolu rek moo dox diggante taalibe yi fi mu ne ak Baay. Ziyaara bi rek mooy li nga xam ne moo dox seen diggante ak Baay fi mu nekk. Ku ci wéralul rek daanaka yàq nga sa taalibe, wala wane nga ne yow taalibe nga ci wax waaye doo taalibe ci jëf. Kon nag dañ góorgóorlu bu baax a baax, feddali kóllëre gi nga xam ne moo dox suñu digganteeg moom, feddali mbëggeel gi itam, xeesal ko. Bu ko defee buñ dëggoo ci kanamam, feneen fuñ taxaw rek ñun tam danañ fa daal di dëggu. Yàlla danañu defal loolu. Yàlla na Yàlla nangul ñu. Mboolem muqaddam yi nag nañ ko xamal taalibe te nañ leen ko feddali. Yàlla na Yàlla nangul ñu. Yàlla na Yàlla nangul ñu. Yàlla na Yàlla nangul ñu. Yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm. Yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm. Yàlla na xool suñ jëf bëtam gërëm. Bu kenn gàttañlu. Nañu Yàlla boole wattu ñun ñëpp ci lislaam ak ci gëm Yàlla, ci barke borom ziyaara bi nga xam ne moom mooy Mawlaana sahibul faydati tijaaniyati kubra, Mawlaana cheikh al islam wa saadati al anam, Cheikh Alhaaji Ibrahim ibn Alhaaji Abdillah At-Tijaani. Ñu góorgóorlu bu baax ci martabaam, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekke ko. Te ku ko ci def rek, ku ci éwénal ziyaara bi rek, Yàlla wane, Yàlla dana la garantil wala garantil nga sa bopp ne ziyaara yi di ñëw ci kanam yëpp da nga ko fekkee at. Waaw, te loolu rek jar na ko. Fekkee ne yow nit yi soxla rek nga, loolu jar na ko. Fekkee ne nit yi Yàlla nga soxla ci moom itam, Yàlla moom ci boppam nee na kullu yawmin huwa fi sha'nin. Kon nag loolu nañ ko wéral ñun tam ci suñu digganteeg sëriñ bi, wéral li nga xam ne moom lañu oote. Moom waxu dara, yow yaa wax ne taalibeem nga. Comme taalibeem nga nag, li taalibe di mel mel ko, lu taalibe di def def ko. Boo ko deful rek sa bopp nga weddi. Bind nañ ko mu jëm ci yéen ci turi muqaddam yu mag yi, yéen ñëpp da ngeen ko jot. Ku ko ci jot itam da nga dégg kaddu gi. Kaddu gi ku ko ci dégg rek xamal ne sa lettre bopp la. Waaw, jërëjëf.
Mbokk yi, kon woote baa ngi noonu, mu di ziare ba dugub bi ñu jàpp ko sam ajjuma 22 ci weeru décembre 2023. Ziare bu mag a mag bi ñu jàpp ko 59 ci janvier 2024. Ñu ngi ñaanalaat beneen yoon imam Cheikh Tidiane Seydi Alioune Cissé, Yàlla guddal fan wi, maye ko wër ba mu dellusiwaat ci activité yi mu daan def yëpp. Jërë ngeen jëf ci déglu bi ak seetaan gi.